Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa Touba bëgguñu Macky Sall. L'Observateur nañu looloo am diggante Macky Sall ak Touba mooy je t'aime moi non plus. Journal bi dem ci ba di ñu wax ak di ñu leeralal li waral askanu Touba safawuñu Macky Sall ak it li yàqal Macky Sall ci diwaanu Touba ci élection yooyee. Yéenekaay bi nañu bokk na ci moom Macky Sall ñamu tànn teg leen ca dëkk ba, maanaam suwaa yamu fa def baaxul. Ñaareel ba di ñi ko fa war a liggéeyal tàlluñu ko ndax yi dëmmanteeg fantasiroog tibbantey tànk ak ŋaayoo gu ñu nekkee ci seen biir. Ñetteel ba moo di partem bi amul animation bu doy bi war ngir mën koo doxal. Ñeenteel ba moo di moom Macky Sall dañu ko far def am kenn bëggul ca Touba, jabolise ko fa ba jarul dërëm. L'Observateur nañu li mu fi waxoon 2012 ne sëriñ si ay citoyen ordinaire lañu, loolee la ko ñu bari guuxal ca Touba. Boole ceekit dañoo seetlu ne Abdoulaye Wade ba muy doon président de la République bu mësaana dem Touba, bu gisee xalifa général des Mourides dafay foq mbaxanaam ne groupe sukk ci suuf joxe ñaari loxom nuyoo su jot. Ñu gis ne Macky Sall bi mu faloo dem Touba doon seeti sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mi newoon ci jal bi yooyu la jamono, bi mu yeggee fi sëriñ bi toog la Macky Sall toog ne tugg ne nongu dend ak sëriñ bi, mu di lool ku nekk ci yoonu Murit ak jàngat ba nga ci am. Les Échos mel ne ku naan ñu nar naa gën a yàqule ca Touba nag moom Macky Sall ak wax ju réy ji nga xam ne maître Moussa Diop, directeur général bu Dakar Dem Dikk, bokk ci aw ñoñam, wax na ko jëmee ko ci waa Touba. Yéenekaay bi nañu kàddoom yu ñaaw te dëng te xale la yooye tax nañu bari ñoo ngi sàkku ci Macky Sall mu dàqe ko moom maître Moussa Diop ci boppu Dakar Dem Dikk ga mu jiite. Ci ñooñee bëgg lu ni mel, Les Échos nañu ràññee nañu ci Murit ya ca Podor. Yaa xam bay nañu ci xët mu njëkk journal bi maître Moussa Diop wax na lu ñaaw, wax na wax ju matadi, bu doon mën a ma wax fi wax ju réye nii du ma xaar ñu may dàq, may démissionnel sama bopp. Maître Oumar Youm di directeur de cabinet bu président Macky Sall nañu maître Moussa Diop li mu wax dansé la, wax la ju garaaw te soxlawuñu loolu jamono ji. Libération nañu directeur général bu Dakar Dem Dikk di maître Moussa Diop na dajale ay bagaasam te xam ne dafay wàcc, yegg na terminus. Pape Diogay Faye dib journaliste doo ni directeur de publication bu Direct Info nañu ci journal Direct Info maître Moussa Diop ku war a jéggalu yoonu Mouride la ak président de la République ne li mu wax ñaaw na muy génnee ci gémmiñu ku ñu ne ab intellectuel nga te xanaa dafa umpale ne Bawal Macky Sall amee na fa 146 000 voix, mu di loo xam ne musu ko fa amee ci élection. Waaye nag xaayaan ku dégg séeréer séeréer bi di Pape Diogay Faye teg ci di ñu jàngatal ci journal bi ni élection présidentielle yi woon keroog dimanche demee, mu gis ne amul benn contestation bu am ci bureau de vote yi wala ci commission départementale yi. Tendance ni muy demee ni moom jàpp na ne président Macky Sall aw na yoonu gàddu ndam li. Suur su a mel ne ku naan ko ndax Idrissa Seck dina ko ci bàyyi, ni Idrissa Seck moom it def na ay calculam ba gàdd ay résultat am. Nee na moo ki mbokkam li ñu gis ci seeni calcul moo di Macky Sall 46,68% la am, moom Idrissa Seck mu am 27,68%, Ousmane Sonko am 19,54%, Issa Sall am 4,9%, Maître Madické Niang am 1,13%. Nii la yëf yi tëddee ci 40 département ak juróom yi nekk ci réew mi ak it ci diaspora bi. Vox Populi nañu Macky Sall ak Idrissa Seck chiffre contre chiffre, camp bu ci nekk def nga say calcul gàdd say résultat. Waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu Macky Sall am na 58,65%, Idrissa Seck am 20,54%. Idi ak waa këram ne demeewul noone, Macky Sall 46,68% la am, Idrissa Seck am 27,68%. Kon il faut que deuxième tour am ci réew mi. Birahim Seck bu Forum Civil ne ci L'Observateur foog naa ko nag, li ma gëm moo di élection présidentielle yi mënut a ñàkk deuxième tour. Birahim Seck moo ko wax. Ma wax ci enquête dina kay mi xëy di wax ci ñi transhumé, ñi ñu débauché ak ñi demoon rallier ji Macky Sall ak it li ñu jural Macky Sall, ñi gagné ak li perte. Journal bi nañu bu ñu gisee résultat ak ni mu demee jamono ji, Abdoulaye Baldé ci Ziguinchor, Mamadou Lamine Keita ca Bignona, Abdou Mbacké Ndaw ca Mbacké ak Petit Gueye ca Sokone mën a lu ñu seeni base lu bari. Aïda Mbodj ak Bamba Fall mandu gi ñu mandu ci yëf yi jaaxal na ñu bari te dafa wóorul sax. Kii di Modou Diagne Fada ak Aïssata Tall Sall ñoom bu leen neexee siggi ba teen ndax seenu dem ca Macky Sall amal na Macky Sall njariñ. Libération nañu ca Podor nag moom fa la raay bi téene ndax militant wu Benno Bokk Yaakaar yi ci département bu Podor nee nañu bu dee am na ministre de la République bu yelloo ay félicitations ci gouvernement bu Mahammed Boun Abdallah Dionne, Abdoulaye Daouda Diallo la war a doon ndax moo jox candidat Macky Sall score bi gën a rëy ci élection yi, ànd ak ñoom Cheikh Omar Anne jox Macky Sall 93,4% ca Podor. Fii ci Ndakaaru it duo Amadou Ba Marième Sall ñoo fi liggéey lu rëy ñoom ñaar. Libération nañu mooy duo de choc bi jël Ndakaaru ak ni mu toll jox ko Macky Sall. Ousmane Sonko le journal Le Quotidien xëy joxata mu njëkk. Yéen kaay bi nañu ñu bare ci ay adversaire moom Ousmane Sonko dañu doon wax naan tiitalu leen ndax Ousmane Sonko tojul fu bari, candidat réseaux sociaux yi la. Waaye élection yeeg ni mu demee ak li mu ci amee bokk ci ñett ñi ci ëppale dafay wane ne Ousmane Sonko léegi ku am doole la ci wàllu politique ci réew mi. Réew mi ak mission d'observation yi ñu fi yabaloon ngir ñu saytu élection yi ak ni muy doxe, Soleil national nee nañu ñenn ci ñoom mu di waa Union européenne nee nañu gonga mbir yi jaar na ci yoon. Libération nañu du ñoom waa Union européenne rek ñoo wax loole, ne muy waa Union européenne di Union africaine di CEDEAO ba ci waa États-Unis rafetlu nañu bu baax a baax élection yeeg ni mu demee. Élection yu libre te transparent la ñu ci gis. Ñu gis ci L'Observateur mbir mu yéeme te doy waar, ma nga xewee ca quartier Santé Suga ca Mbour. Ubbil yéenekaay bi.
Benn waay moo fa doon tëddee jabaru jàmbur, jëkkër ji bett ko, waaja daw bàyyi fay dàllam.